أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الذي جعل باطن الأنوار ظاهر الظلمات. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية وطلاسم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الاثنين ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara fu waay mën a ne, di ziara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziara ñi ci hôpitaux yi te wéradi, yal na leen Yàlla delloo seen sago, waaye di ziara ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, yal na leen ko Yàlla yombalal. Ñu ngi ziara waa Touba, waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Cenaba, waa Pire, di ziara it waa kër waa Nimzaat, di ziara waa kër Seydina Isa Ruhullah fii ci Yoff, di ziara waa kër Cheikh Amarul Fuuti yi, waaye di ziara it waa kër Cheikh Ibrahim Niass ci Kaolack, di ziara it ala kulli xaal waa kër Amady Njegéen, ñoom ñëpp fàttewuñ leen, di ziara it waa kër Thierno Mouhamadou Ba ci Medina Gounass, waaye di ziara jàngu bi waa kër Abe, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, di ziara jàngu bi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Mbokk yi, ñu ngi ziara Sidi Seck, Babacar Emirate, Alhaji Adama Ndiaye, Adja Ndiko Fall, Adja Khadisi Diak Saw, Adja Mati Diaw, Cité des Magistrats, Mouhamadou Moustapha Yali, Aïssatou Sow, Moustapha Sow, Fanta Diakhaby, Alhaji Pape Gallo Badiane sunu xarit, Alhaji Madiagne Gueye ca Italie, Alhaji Mojibu Lay, Alhaji Modi Ndiaye, Cité des PV, di ziara Mouhamadou Amar Ndione di suñu journaliste nekk fi ci RFM, ñu ngi koy ziara bu baax. Waaye di ziara Alaaji Lamine Sow nga xam ne moo ñu nekkal ci xarala gi, di ñu ko teel bu baax. Xaaji Lamine Sow ñu ngi koy ziara bu baax, di ziara Alaaji Maxataal, di ziara Ndate Diop fii ci RFM, di ziara Adja Fadima Tall, Alaaji Madiagne Gueye ñu ngi koy ziara bu baax, Xaaji Alaaji Diop ci Touba, Wali Mata Mbay, Tuuti Mbay, Awa Dem, Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbuur ñu ngi koy ziara bu baax. Di ziare bi ba tey ala kulli xaal Mouhamadou Moustapha Yali ñu ngi koy ziara bu baax. Moustapha Ngom nekk ci Saint-Louis ginnaaw raay ak soxnaam ak njabootam yëpp ñu ngi leen di ziara. Di ziara Adja Khady Thiam Seck, ministère des sports, ñu ngi koy ziara bu baax moom itamit. Di ziara Alaaji Ngañ Diop di nekk ci nekk maire Bambilor, ñu ngi koy ziara bu baax. Di ziara Mamadou Ndour, Pape Diop, Moussa Sène Afrique du Sud, Abdoul Aziz Ndiaye, Serigne Maodo Sy, Marie Justine Diogo, Adama Diakhaté, kër Demba Ngoy, waa kër Xalima Jaxate Kale yëpp ñu ngi leen di ziara. Alaaji Alioune Kane di imam ba, Mamadou Kala Jaxate di chef de quartier ba, soxna Maam Aram Mbacké ci Sacré Cœur 3, Ousmane Sow Potou, Mouhamadou Diop RFM Mbacké. Di ziara sunu xarit, sunu kóllëre, suñu Am di jàmm ku ñu sopp lool, di ko topp lool, ñi di ko wax Xaaji Mamor Mbàkke, Alaaji Mamor Mbàkke, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko wax ne ñu ngi koy bàyyi xel saa su ne, comme ni ñuy bàyyi xel ala kulli xaalin suñu ndaataangoo yi fi nekk ñoom ñëpp. Di ziyaara Xaaji Mor Thiam, di ko nemmee ko bu baax, di ziyaara Alaaji Njaga Sekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di leen bàyyi xel saa su ne ala kulli xaal. Waaye di ziyaara Serigne Moustapha Diaw ci Xabaan, di ziyaara Pape Si Maysa, Pierre da Silva, Malang Sonko nekk ci xarala gi, Ousseynou Kouyaté, Ajaratu Bambi Kouyaté, ñoom ñëpp fàttewuñ leen ala kulli xaal, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Ñu dellu siwaat ala kulli xaal ànd ak mbokk yi saa su ne ci waxtu wi, waaye di ziyaare it sunu kóllëre, koo xam ne kiit moom daf ñuy topp saa su ne, Cheikh Saad Bu, ñu ngi koy ziyaare bu baax. Cheikh Saadu Abi, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko nemmeeku moom tamit ala kulli xaal. Waaye di leen wax ne rek incha Allah saa su ne dañuy ànd ak yéen ci seen émission Tafsirul Ahlam, muy émission bi nga xam ne moom lañ leen di defal fi kulli yawmil isnain, ci altine bu jot ci waxtu wi. Wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmil isnain fi barnaamijikum Tafsirul Ahlam, wa nahnu ala kulli xaal fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa sururin iza ittasaltum bina xaalan insha Allah. Yumkinukum an tattasiluna bi haadayni arraqmayni insha Allah. Mën ngeen ànd ak ñun mbokk yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu ngi leen ci bàyyi xel.
فأبليت الثياب.
Su ko defee ñu fas yéene ànd ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci ligne bi, fas yéene ñëw nag seen émission Tafsirul Ahlam comme niñ koy defee fi kulli yawmil isnain fi izaati RFM kal aadati. Yumkinukum an tattasiluna xaalan kama qulna zalika xaalan. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo. Yàlla na Yàlla nangu ziar. Alhamdulillah. Yàlla Yàlla nangu ziara. Bismillah. Amin ya rabbi. Waa numéro bi, ah.
Waaw.
Waa teel ligne bi, ki ci régie bi dina la jox numéro bi léegi incha Allah. Waaw, bul coupé, am na ku la koy jox léegi incha Allah. D'accord. Mi ngi noonu. Nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin isnain fi barnaamijikum Tafsirul Ahlam fi izaati RFM. Kal aadati yumkinukum an tattasiluna bi haadayni arraqmayni incha Allah, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun léegi ci ñaari numéro yooyu ñu tudd léegi incha Allah. Balaa ñuy ñëw ci bataaxal yi nga xam ne fekk nañ ko fi, seeni borom di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay leeral. Waaye du tey incha Allah ñu ànd ak mbokk yi ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi leen di ziar bu baax waaye sama.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, dama fi amoon ay gént rek.
Waaw.
Bëggoon nga dimbali ma ci. Benn bi sama doom bu jigéen bi moom ma ko géntal. Nee na daal daf maa géntal. Ma nekkoon ci benn oto. Léegi bi ma nekkee ci oto bi ba si kanam, ma génn oto bi, mais bi ma génnee oto bi maa ngi ànd ak ñaari xale ñu topp sama ginnaaw. Ma yëg ci ñaari xale bu ñu toppee sama ginnaaw. Man ma jiitu dem di yëg ci kaw benn étage, benn taax bu kawe. Moom tamit, moom mi nga xam ne moom ma géntal gént bi, moom tamit mu ngi topp suñ kaw naan ma: "Ah waa papa, lii moom dafa sori, man du ma mën a àgg." Ma naan ko: "Déedéet, nañ dem rek, léegi ñu yegg ci kaw." Après mu ànd ak man, ñuy yëg ci kaw étage ak ñaari xale yi. Waaw. Beneen bi moom tamit, sama beneen doom bu jigéen bi tamit moo ko gént moom. Nee na moom da doon dox ba si kanam ak ay xaritam ak ay ñeneen ñu àndal daal, ay xaritam. Léegi daal ñu ba si yàgg rek taw bi commencé di wicci wiccal di commencé. Ñu wicci wiccal na noonu di commencé rek, ñoom tamit ñu dugg ci biir armel yi.
Buñ duggee ci biir armeel yi rek, taw bi gën a foofu, ñun ñëpp ñu yuuxu, ku nekk di ut foo jaar di daw. Waaw, ñaari gént yooyu daal laa amoon.
Bi taw bi ñëwee dañoo dugg ci armeel yi.
Waaw, bu taw bi commencé, ñoom après dañoo dugg ci armeel yi. Mais biñ duggee ci armeel yi nag, taw bi dafa yokkaat, dafa gën a yokk. Mais après ñoom ñëpp ku nekk di daw di yuuxu, di ut foo jaar. Waaw, foofu boobu moom foofu la jeexee. Beneen bi tamit, sama benn jigéen tamit dafa gént, mu ne moom dafa dem ba ci àll bi. Moom day benn àll, moom nag day jaaykat la, day jaay. Mu ne bi mu demee di fayeeku ji ay boram, am na sax ay bor yu ñu ko jotoon a fay nii, ay këyit nii, di xaar ci xaalis ay këyit. Mais nee na bi mu demee ba ci kanam, dafa dem ci àll, benn àll nii. Nee na àll bi, bi mu fa demee nii rek, ngelaw li commencé, muy ngelaw di ngelaw ba ci kanam ba xamatu fi muy jaar. Ba far mu gis benn xaritam, mu ne xarit bi: "Kaay gunge ma, ndax man fii ñemeetuma fi ndax ngelaw li." Xarit bi ne ko déedéet, mu koy faraxu di ko faraxu bay jooy. Léegi xarit bi après ne ko nañ dem. Xarit bi gunge ko, gunge ko ba àgg ci oto yi. Bu mu àggee ci oto yi, mu ne xarit bi: "Waa ko fii baax, fii baax, fii baax na." Après boobu foofu la jeexee. Beneen bi tamit bi nga xam ne mooy ñeenteel bi, foofu lay jeexee. Boobu moom dafa am, maanaam damaa yëgoon man tamit ci benn, man boobu moom man maa ko gént. Damaa nekkoon ci benn àll daal, lu mel ni àll. Léegi taxaw nii di waaj di seet pour ñibbi. Ni may seetee pour ñibbi, xaw ma lu ma war a andi pour ñibbi rek, ma toog ba si yàgg rek gis sama ñaari xarit ñu ñëw, ku nekk yaa ngi yëg ci benn moto. Mais ñoom ñaar, moto bi nga xam ne moo jiitu dafa paan, moto bi nekk ci ginnaaw moom paanu, mu ngi daw, moom moo ko teg tànk nii di ko puus muy dem. Léegi après bu ñu taxawee, man moto bi nga xam ne moom paanu bi nekk ci ginnaaw, man ci laay yéeg, ñuy dem. Mais moto bi ci kanam bi jiitu moom dafa paan, dañ koy teg tànk nii, moom muy daw. Man bi nekk ci ginnaaw bi nga xam ne moom mi ngi daw, ci laa yéeg. Bu ñu demee ba ci kanam, mel ni dafa am ay agresseurs yu ñu dogale, ñu taxaw, ñuy bëgg a dal suñ kaw. Man ma yolleeku mel ni koo xam ne ni damay bëgg a rëcc. Te kenn ci agresseurs yi daal di may woo ne ma: "Eh, taxawal, foo jëm?" Ma ne ko noo, doo ma wum fenn. Mu ne ma: "Léegi daal mën naa laa bàyyi, waaye ma la bàyyee da ngay dem ba ci côté tali bi foofu, am na benn waay bu ko yor sama ngànnaay, nga wax ko mu jox ma ko, ma door laa bàyyi." Mu ne ma waaw. Après ma dem ba ci waa ji wax ko ko, ci la ma bàyyee. Ñeenti gént yooyu daal laa amoon, incha Allah.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Jërëjëf. شكرا، ما زلنا حتى الآن في انتظاركم بهذين الرقمين إن شاء الله. يمكنكم حالا أن تتصلون بهذين الرقمين. Jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ba papa, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Amin, amin. En fait, man dama woote woon pour laaj benn gént bu ma gént fan yi.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Waaw, en fait dama gént mu mel ni dama yor benn xale liir bu doon jooy, ma jël ko ci yaayam di ko nax. Léegi ni ma koy nax noonu, nanguwul noppi, mu continuer di jooy, ma jël ko mel ni ku koy nàmpal.
Waaw.
Mais bi ma koy nàmpal, mu mel ni ween bi dafa rëcc. Après meew bi daal di tis ci kanamam, tis sama yaram bi yëpp tamit. Waaw, loolu laa doon laajte lan la. En plus aussi am
Nga ne sa affaire bi, sa kooku sa doom la?
Déedéet, ci gént gi du sama doom de. Daa mel ni doomu keneen la, mais da doon jooy, ma jël ko ci moom di ko nax. Léegi nangul noppi, ma nàmpal ko. Bi ma koy nàmpal, ween bi rëcc, léegi meew bi tis ci kanamu liir bi, ci saale ci sama yaram bi yëpp. Loolu laa bëggoon xam lan la.
Yow yaa ko doon nàmpal?
Waaw.
D'accord. Waaw.
D'accord, am na ba leneen tamit lu ma jaaxal mooy. Allo.
Waaw.
Allo.
Waaw, allo, maa ngi dégg, waaw.
Ma ne am naa aussi leneen lu ma jaaxal mooy sama gént, saa yu ma ko nettalee dinaa toog ay diir yoo xamante ne dootuma mën a ci gént ba jàpp ko. Loolu tamit lan moo koy waral?
Soo nettalee sa gént?
Waaw, su ma comme may gént di ko wax nit yi, su ma ko waxee ba pare, mën naa toog ay diir pendant ay 3 mois, 6 mois yu nga xamante ne du ma gént dara ba jàpp ko. Su ma yeewoo dinaa xam ne gént naa, dinaa fàttaliku image bi, mais du ma ko mën a wax.
Aywa, jërëjëf.
Baax na.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Dinañ ci ñëw incha Allah. Mi ngi noonu, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu ngi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu léegi incha Allah. Salaamaaleykum. Allo.
Salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum yaa Oustaz, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziara.
Amiin yaa rabbi. Dama amoon benn gént mu bëggoon ay tegtal. Waaw, dama gént, allo.
Waaw.
Waaw, man dama géntoon ànd ak samay xarit. Am benn waay bu ñu gis ay yamb topp ko ci bopp bi sonal. Muy daw, ñu gis ko daw quoi, daw ba daje ci benn ndaje tamit, gis ñu ne benn takk dar moo ko defoon affaire yi ñuul yooyu mystique. Ba après quelque temps après ci la yamb yi dañ, ñu wane benn cercueil ne ci dafa naroon a dee. Noonu daal ci lañ yeewoo ci gént bi. Waaw, ñu si doon laaj ay leeral ci gént boobu.
Bi yamb yi wàccee ci boppam.
Allo.
Waaw, nga ne bi yamb yi wàccee ci kawam.
Waaw, après yamb yi wàcc nañ, yamb yi wàcc nañ, waa ji mucc quoi.
Waaw.
Waaw, après seen wane benn fu ñuy denc nit ñi kii, nit ñi làqu, ñu ne dafa naroon a làqu moom it, mais comme que mucc na, lépp ci jàmm. Waaw.
Baax na, incha Allah.
Incha Allah, loolu lañ bëggoon leer. Jërëjëf, jërëjëf.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw incha Allah. Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf. Hakaza nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi al-isnain fi barnaamijikum tafsirul ahlaam. Ala kulli xaal, mbokk yi, ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Allahumma amiin. Waaw, man de numéro bi laa yitte woon, incha Allah.
Waaw, téye ligne bi léegi, ki ci régie bi na la jox numéro bi léegi incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah. Waaw, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. ما زلنا حتى الآن في انتظاركم بهذين الرقمين. السلام عليكم. Allo.
Allo.
Aywa, bismillah.
Allo.
Allo, bismillah.
Waaw, bisimilah sëriñ, maa ngi ziare bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla neen ngi ziar, alhamdulilah.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Waaw, maa ngi ziar di la ñaanal ndax li nga utilisé ci xam-xam di jàppale askan wi.
Ala, amin, amin.
Yéen ci ma gént nag da mel ni ku nekkoon ci benn étage immeuble di wàcc. Ma gis ci lu mel ni ku nekk ci benn salle de conférence. Kenn sama benn xarit ma xamoon ku am taxawaay ngi sol costume. Waaye gis ma ñeneen ñi nekk ci biir daal. Ñu taxaw nii. Ma continuer wàcc ci escalier yi dem ci suuf, mel ni gis beneen ku jigéen koo xam ne dafa féete xale parce que gën war naa gën a nekk mag. Muy jox xaalis nii mu boxam. Mu wax turam ne ko dee téye ko, téye ko, man maa la war a jox. Gént bu gàtt la nag parce que am na yu bari yu ma fàtte. Gént bi noonu oustaz, boo ma si mën a jàppale. Waa kañ, jërëjëf, Yàlla na su borom.
Amin ya rabbi, amin. هكذا ما زلنا في انتظاركم حالا. إذا اتصلتم بنا حالا ستجدوننا حاضرا كالعادة. ما زلنا أيضا نتابعكم كما كنتم تتابعوننا في كل يوم الاثنين. 88 628 14 14. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi laa soxla, sëriñ bi firi génte.
Waaw, mu ngi lay déglu.
Waaw, man sa numéro laa soxla woon.
Waaw, teel ligne bi léegi ñu jox la ko incha Allah.
Waaw, baax na.
Baax na, incha Allah, jërëjëf. حتى الآن ما زلنا نتابعكم كما كنتم تتابعوننا في كل يوم الاثنين، ونشكركم غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في برنامجكم تفسير الأحلام. 88 628 14 14. السلام عليكم. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi fi rek, sant Yàlla.
Ñu lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Waaw, dafa am ku ma doon wax benn firi gént, benn gént bu ma wax ne dama toog man sama fi may liggéeyee. Toog ci table bi naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, di ko wax ci kaw. Léegi mu wax ma gént bi loolu lan lay firi, ma ne ko waa après incha Allah laaj ko pare.
Nga toog ci taabal ji di wax allahu akbar.
Waaw. Waaw.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Ma wax ma ne ah.
Ma ne dinañ ci ñëw léegi bu soobee Yàlla, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. ما زلنا في انتظاركم حتى الآن إن شاء الله. إذا اتصلتم بنا حالا ستجدوننا حاضرا كالعادة بدقة وسرور على كل حال. Mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi xel ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Ñu ngi koy bàyyi xel ba léegi ci ligne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mi ngi noonu, kal aadati nahnu nutaabi'ukum kama kuntum tutaabi'unana fi kulli yawmin isnain fi barnaamijikum tafsirul ahlam. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va, papa?
Na ngeen def?
Allo.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama amoon ay gént yu ma doon
Waaw.
Dama amoon ay gént yu may laaj.
Waaw, bismillah.
Damaa gént ay yambu di ma biiw. Gént naa aussi di bale si biir kër maak ay jigéen. Ñaar yooyu gént naa ko. Troisième bi, damaa gént nekk si àll. Ñu am fu ñu yónni, ñu ne man dañuy yónni. Léegi bi ñu ma yónnee mooy dox si ay garabu mango rek laay daje. Garabu mango bu ma dem nag dinaa si daj. Mais bu ma demee ba si kanam, daje naa ñetti policier. Policier yi ne ma ñun de yonent Yàlla Ibrahima. May leen man de yonent Yàlla Ibrahima moo ma yónni. Léegi si lañ ko dina seen yoon, ñu ne ma ne leen dinaa leen wan ak ñoom.
Dégg ma, nga ne policier yi.
Juum naa, yonent Yàlla Ibrahima yónni, sëtu yonent Yàlla Ibrahima.
Nga ne policier yi.
Après maa
Allo, allo.
Après man maa ngi continuer sama yoon di dem.
Allo.
Ma jëm.
Allo.
Xale bu jigéen moo fay fekk.
Allo.
Gudd comme yoonu sareet la.
Allo.
Mais li ko wër yëpp mooy wër bon nag. Allo.
Waaw, nga ne policier yi bi nga tase ak ñoom.
Le police bi ma dajee ak ñoom, dañ ne ma ñun yonent Yàlla Ibrahima ñuy wër.
Yonent Yàlla.
Ma ne leen man yonent Yàlla Ibrahima ñoo ma moo ma yónni. Ñu ne ma ñun moom la ñuy wër. Ma ne leen naa leen wane leen moom. Mais après bi jàllee dama ne man juum naa, yonent Yàlla Ibrahima yónni, sëtu yonent Yàlla Ibrahima.
Ñoom yonent Yàlla Moussa la ñuy wër.
Yonent Yàlla Ibrahima.
Yonent Yàlla Ibrahim, waaw.
Waaw. Waaw, mais fi ma jëm nag benn xale bu jigéen moo fay xaar.
Yow ka doon ban ko yow koo doon wër yow?
Man dañ maa yónni ma may dox dajeeg ñoom.
Waaw, nga ne leen yonent Yàlla Moussa ngay wër.
Ñoom ñoo ne ma ñun yonent Yàlla Ibrahima lañ yónni.
Waaw.
Léegi man ma ne leen yonent Yàlla Ibrahima moo ma yónni. Ñu ne ma ñun moom lañ yow, ma ne leen.
Waaw.
Léegi après si lañ dem, man ma ne juum naa, yonent Yàlla Ibrahima yónni, yonent Yàlla Ibrahima moo ma yónni. Mais fi ma jëm nag, ab benn xale bu jigéen moo fay teeru benn dëkk, moo ngi yàkkamti pour daje. Mais yoon wi dafa sew comme yoon wi sore, bëgg naa dajeeg moom, mais jotuma dajeeg moom nag, mais moom moo ngi yàkkamti pour dajeeg moom.
Mais ku jigéen ki mujj leen tase?
Non, dem naa bëgg a jub ko nag, mais foofu laa yeewoo. Waaw.
Baax na.
Léegi maa mën naa am sa numéro?
Waaw, teel ligne bi, dinañ la ko jox léegi incha Allah. Ki ci régie bi dina la ko jox léegi incha Allah. Hakaza nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi isnain fi barnaamijikum Tafsir al Ahlam kal aadati. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ñëw ci bataaxal yi nga xam ne fekk nañ ko fii. Ñu jël kenn ci ligne bi door a ñëw. Salaamaaleykum. Ñu ñëw ci bataaxal yi nga xam ne fekk nañ ko fi, seeni borom di ko laaj. Mbokk mi dafay laaj laaj bu ko jaaxal. Kii neen dafa gént xale buy jooy, mu jël ko nàmpal ko ba weenam di génne meew. Nàmpal xale xéewal la, donte juróo ko sax. Am na solo lool ala kulli xaal. Nga nàmpal gune goo xam ne gi juróo ko baax na, yiwu bari lay indi. Beneen bi, kii nee na dafa gént, nee na moom daal li ko jaaxal mooy lu mu gént lu nekk su ko nettalee da koy fàtte, su ko nettalee balaa gént te day yàgg. Gént nag mbokk yi nekkul ci nettali fàtte ko wala nettali ko dootoo ko gisati. Laysal amru kadhalika, tëddewul noonu. Dina ñëw léegi wax leen soo géntee donte nettali nga ko nga bëgg a géntaat nan ngay def. Incha Allah dinañ ci ñëw léegi. Beneen bi ci tegu, mbokk mi neen dafa gént ànd ak ay xaritam, mu gis koo xam ne kii daal ay yàmb da koo topp. Yàmb nag buñ la toppee màttuñu la rek baax na, buñ la màttee nag baaxul. Nee na ci noonu bi ñuy daw loolu nag ci la ñuy dugg ci ay armeel dafa làqatu. Dugg ci armeel nag baaxul. Min akabiri soxobaat fi xayaatil insaan, bokk na ci jafe-jafe yi gën a mag ci dunduk doomu aadama. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént gis boppam wàcc jóge fu kawe wàcc jëm ci suuf ci ay escalier yi mu doon wàcc. Baaxul. Jóge ci kaw jëm suuf baaxul, jóge ci suuf jëm ci kaw moo gën. Nee na mu dafa mel ni daal gis na xale bu jigéen boo xam ne dañu waroon jokkalante dara ci xaalis. Loolu it baax na ala kulli xaal. Beneen bi ci tegu, mbokk mi di ko laaj, kii neen dafa gént waaye juróom bu góor ñu dugg, mu dugg ci oto ànd ak ñeneen, dem ba ci biir mu génnaat ànd ak ñaari xale, ñu wa yéeg fu kawe, mu mel ni étage, mu jàpp ci xale yi, ñaari xale yi ñu yéeg jëm ci kaw. Yéeg jëm ci kaw baax na, taqaddumun wa darajatun rafiatun fi xayaati l insaan. Ama nuzul aw suqut ma fi fihi xayr. Jàpp ay xale di yéeg ak ñoom yiw la. Nekk ci biir oto nag ba si yàgg nga wàccaat oto bi, yu addi ila sui tafahum bayna rajulin wa imraatin aw bayna imraatin wa imraa.
Day indi ñàkk déggoo diggante góor ak jigéen wala diggante jigéen ak jigéen ala kulli xaal. Beneen bi ci tegu, mbokk mi neen dafa gént gis boppam ànd ak ay xaritam, taw bi ñëw sotteeku seen kaw, ñi dem di làqatu ci ay armeel. Ndaw mel ni bi ñu duggee ci armeel yi daal, taw bi dafa gën a bari seen kaw. Dugg ci ay armeel baaxul. Taw bu yokku nag, ziyaadatul matari ala al insaan xayrun bi raxmi min anna al ma xayrun wa fatxun wa yusrun. Ndox bu sottee ko sa kaw baax na, la siyama rawaat le na mu nekk ndoxu taw, xéewal bu rëy la buy ñëw ci dunduk doomu aadama. Dugg ci armeel dafa làqatu nag baaxul. Beneen bi ci tegum neen dafa gént gis ku jigéen koo xam ne kii da ko yor, dafay wër di fayeeku bor, waaye daf mel ni li mu doon fayeeku daal jotu ci. Gént di fayeeku bor, loo am du toog sa loxo, loo yaakaar day yéex. Nee na gént ni dem ci àll bi, ngelaw lu tar fekk ko fa ba muy wut wàllu ku ko dimbali mu mën a rëcc. Ngelaw lu tar baaxul. Loo yor, loo am mu yàqu, loo dugg du sotti, lu la nit dig balaa nga ciy jot day metti. Te ba moytuwul ci sa jeexelit ci sa jeexelukaay àdduna di nga bari lool ay xat-xat. Gënul muy ngelaw. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént gis boppam ci àll bi, gis ay xaritam, kenn ku ci nekk war moto, mu mel ni ay agresseur ñoo leen di song. War moto muy daw baax na, boo ko wàccee dawaloo ko beneen mbir la, bu paanee beneen mbir la, waaye dawal ko daal baax na. Gént nag ay agresseur agressé la baax na, buñ la gaañee baax na, buñ la agressé xéewal la. Nañ ci bàyyi xel bu baax, muy lu am solo. Lu jar a xamit am na solo. Kii neen dafa gént ay yamb yu bari. Yamb yi nag xam naa moo ko xaw a jaaxal tuuti. Yamb yu bari buñ la màttee baaxul, buñ la màttul nag baax na. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Su ko defee beneen bi ci tegu, nee na dafa gént di bale. Gént di bale baaxul, ñàkk gu tar lay indi ci dunduk doomu aadama. Nee na ci àll bi mu nekkoon romb na ay garabu màngo, saa yu rombee rek witt benn. Witt doomu màngo baax na bi chartin, ci condition. Charte bi mooy bu fekkente ne ñor na baax na, bu ñorul nag baaxul. Beneen bi ci tegu, nee na gis na ay policier yu mu taseel, ñi ne ko yonent Yàlla Ibrahim la ñuy seet. Mu ne moom gisu ko, ba ci digg bi mu ne dafa juum, yonent Yàlla Ibrahim moo ko yónni. Gént di seet yonent, da ngay wër alal joo xam ne ji ni nga ko bëggee du noonu nga koy amee. Mooy ko xam ne kii tabxas nabiyan min al anbiyaa yi, yaa ngi wër ab yonent te xamoo foo koy fekk ji ak foo koy seetee ji. Da ngay wër alal joo xam ne ji balaa muy dugg sa loxo dina metti lool, dinga ko am am bu metti, te soo moytuwul jotin wi dana metti. Ñu bàyyi ci xel, mooy gént di wër yonent, di wër, da ngay wër wërsëg wax ne balaa nga ci jot dina tar lool, dina metti lool. Keneen ki nga xam ne kii nee na moom it dafa juum, moom lay wër, baaxul ci moom. Beneen bi ci tegu, nee na da am na jigéen ju ma doon seet, waaye gisantewuñu. Di seet dara te gisoo ko gënul. Benn bu ci nekk gënul, nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye dañuy fàttali rek, kal aadati ma zilna nudakkirukum haatayni sadaqatayn, Ñaari sarax yi nga xam ne dafa baax lool mooy fii ma bayna al qamxi wa durrati, ci diggante mboq ak dugub baax na. Génne leen 2 kilo mboq, ngeen jàng ci fatiha benn, iza jaa nasrullahi bu sell juróom-ñaar, ngeen sarax ko ku góor. Ngeen jënd 2 kilo dugub, ngeen jàng ci fatiha bu sell, iza jaa nasrullah, ngeen sarax ko jigéen. 2 kilo mboq góor, 2 kilo yu dugub jigéen. Kii nee na dañ ko géntal mu toog ci kaw taabal di wax allahu akbar. Bu dee ci service la la fekk de, service boobu di nga fa yàgg lool, Yàlla dina la fa defal lu kawe sa njort. Bu la fekkul ci service it, Yàlla mën na laa dimbali nga am xeewal bu yaatu bu lay bett, ndax zikrullah xeewal la. Gént di tudd Yàlla ci gént yokkute gu rëy la ala kulli xaal. Waaye du tey ñu jël kenn wala ñaar ci ligne bi door a ñëw ci 88 628 14 14. Su ko defee ñu jël kenn ci ligne bi wala ñaar ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci ligne bi, door a ñëwaat ci bataaxal yi ala kulli xaal. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo.
Allo.
Waaw.
Allo.
Bismillah. Waaw, xam naa ligne bi bari xat-xat rek, mën naa àndaat ak ñun, ñu ngi koy teewlu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam ligne bi la rek, ñu ngi ci teewlu bu baax ñi ki ci nekk ci ligne bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo, sëñ bi.
Waaw, bismillah. Allo. Waaw, xam naa ni ligne bi moo xat rek. Nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm al isnain. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, bismillah.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay déglu.
Allo, ma ne.
Waaw.
Waaw. Yettude.
Waaw.
Waaw, man de. Dafa am lu ma gént. Ko ɗiɗo kaalata. Allo.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Ma dama gént. Ma tëdd. Di nelaw bu gis benn ganaar bu xonq.
Benn?
Ganaar. Mu mel ni dafa ci sama loxo, dafa mel ni dafa dee ci sama loxo. Waaw, ñaareel bi. Waaw, ma gént lu mel ni kii di ma dàq.
Lu mel ni?
Lu mel ni oto. Mu ngi mel ni lu mel ni ay soldaar ñu ngi fi nekk. Mu dàq ba maa ngi gis ci oto yi mu xonq. Mu gaare. Léegi nag ma gis sama yaay, sama yaay yàgg na génn àddina. Waaw, sama yaay mu jiital ma nag. Waaw, may dugal ci benn kër, waaw. Waaw. Beneen bi nag damaa toog gis lu mel ni ay jaan yu mag a mag ci kaw. Waaw, ñaari jaan yu mag comme ay kayma. Waaw, mu jaaxal ma torop.
Baax na.
Waaw.
Jërëjëf.
Ganaar bi daal laa njëkk a gis.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, d'accord.
Baax na.
Nga kuppa.
Waaw, coupeel. Nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm al isnain. Mbokk yi, kii nee na dafa gént ginaar gu xonq. Ginaar gu xonq baaxul, ginaar ay coow la. Bu xonq ba nag baaxul, coow lu tar lay doon. Ñàkk dégg gu xaw metti mooy ginaar gu xonq baaxul. Nee na mu dee ci ay loxoom. Nee na ba dee gi it baaxul. Nee na mu gis oto boo xam ne bii da ko doon dàq ay soldaar. Gént ñi lay dàqit Du lu gën, baaxul. Beneen bi ci tegu, nee na gis na waajuram wu jigéen, wa hiya raxalat ila jiwaari rabbiha munzu qadimi zaman. Nee na gis na waajuram wu génn àdduna bu yàgg, nee na gis na ko ci gént gi. Ru'yatul walida fil xulmi. Gis sa waajur bu jigéen dafay laaj nga génneel ko sarax, ñaanal ko, am na solo lool. Waaye beneen bi ci tegu it, nee na gis na ay jaan yu rëy yu mag. Jaan yu rëy nag baaxul, mbiru seytaane la, baaxul. Jaan bu rëyee ba dépassé dimension jaan normal rek, mina shayatin, mbiru seytaane la, wa ma ila zalik, nañ ci bàyyi xel. Su ko defee muy lu jar a bàyyi xel. Nit su fekkente ne dañ la wax ne boo nettalee sa gént dootoo gént. Nit daal su bëggee gént na jàng fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu baamtu ko 66, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bu paree mu àggale fatiha bi. Bu tëddee nag na jàng aaya bi nekk ci suratul an'am, muy bismillahi arrahmani arrahim, wa indahu mafatixu lxaybi laa yaclamuha illa huwa wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabbatin fi zulumaati al ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin, illa fi kitaabin mubin. Kon mbokk yi, nga def ko juróom-ñaari yoon isan taxayta. Boo paree rek mën ngaa tëdd njaaxaanaay nag la ñu gën a sopp ci kuy tëdd. Kuy tëdd na nga tëddee njaaxaanaay te bañ a tëdd dëpp, baaxul. Beneen bi it, wa ala kulli xaal, dinañ ci ñëw ci alxames yi ci émission yi, incha allah. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi jéggulu. Xam naa xat waxtu bi moo xat, ñu jël kenn ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
Allo.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Dama amoon ñaari gént.
Waaw.
Waaw, bu ci bu njëkk bi. Dama gént ñaari yoon ñu may jox kurus, cadeau kurus. Waaw, beneen bi ci topp nag, dama gént ñu jox ma benn papier. Allo.
Waaw.
Waa ci kayit bi. Man sama tur ak turu keneen moo ci nekk. Waaw, sama tur biñ ko bindee ba pare, dañ ci def autorisé. Waaw, bi ñu bindee sama tur ba pare, ci kanamu tur bi dañ ci bind autorisé.
Dañ ci bind?
Autorisé.
Autorisé.
Waaw. Léegi turu keneen kii biñ ko bindee ba pare, ci kanamam tam ñu bind non autorisé. Waaw, ñaari gént yooyu laa amoon pour leerlu. Waaw. Waaw kay, jërëjëf.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, incha allah, jërëjëf. Yal na Yàlla fay.
Jërëjëf, jërëjëf, incha allah. Mi ngi noonu mbokk yi, dégg ngeen li mu laaj. Nee na dafa gént ñu jox ko kurus hadiya, cadeau. Baax na, gént ñu jox la kurus moom yiw la, waaye it na nga góorgóorlu ba man ko jël. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ay ziar de.
Yal na Yàlla nangu ziyaara, alhamdulillah. Bismillah.
Numéro bi moom wax dëgg yittewoo woon naa ko trop sax.
Waa, teel ligne bi, ki ci régie bi dina la jox numéro bi léegi, incha allah.
D'accord, jërëjëf.
D'accord. Mi ngi noonu, incha allah, ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ñëw fi ñu toll woon léegi rek ci mbokk mi nga xam ne mi nee na dafa gént ñu jox ko kurus. Kurus nag ñu jox la ko cadeau, xéwal la.
Beneen bi ci tegu, nee na gis nañu bind ci benn papier turam ne autorisé, benn keneen ki ñu bind turam ne non autorisé. Buñ la bindalee autorisé ci sa kayit, baaxul. Non autorisé moo gën autorisé. Autorisé buñ la ko waxee rek mooy tegte ne li ngay sumb mën naa sotti comme mën naa yéex, waaye bu non autorisé bi moom mën naa sotti ala kulli xaal. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Amaa nag kurus gi moom ni'matun, xéewal la, yokkute la, yiw la. Waaye incha allahu dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Xanaa benn gént biñ ciy teg rek mooy bi mbokk mi laaj ne incha allahu dafay laaj ne day gént lu bari di lekk gerte. Muy laaj afi dalika xayrun am la? Aklul fustuq ma fihi xayr. Al fustuq min akabir suubat ala kulli xaal. Gént di lekk gerte baaxul, ndax bokk na ci tolof tolof yi gën a mag ci dunduk doomu aadama. Maanaam ñàkk bi gën a tar, jafe-jafe yi gën a metti yëpp, boo ko géntee ci di yëy gerte baaxul, nañ ci bàyyi xel. Su ko defee mbokk yi, dañuy jéggalu lool xat-xataayu waxtu wi, di leen jéggalu lool, di leen wax ne incha allah dañ leen di bàyyeek sunu journaliste bi Ablaye Diop, mooy ñëw ak yéen léegi ci brève yi incha allah. Bu ñu paree dañ leen di bàyyeek sunu xarit muy Sidaati, mu ñëw ak yéen ci li des ci guddi gi comme ni mu ko daan defee saa su ne. Xam naa ne mi ngi ci yoon ni moom Sidaati mooy ñëw ak yéen ci guddi gi incha allah, gunge leen li des ci guddi gi. Allahumma rabbi samaai wal ardi wannuuri walzulmati walzilli walxaruuri, ya man shaqa albihaara wa ajra al anhaar, ya man laa yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi, ya man axaata bi kulli cheyin wala yuxiituhu shay, wa ya man yara kulla cheyin wala yaraahu ahad, ya man huwa ilahun fi kulli makan, laa tuxayib rajaana ya ilahi. Allahumma rabbi samaai wal ard, laa tuxayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibika wa rasulik, salaatan taftax lana biha ilahi abwaaba arrida waltaysir, wa tuxliqu anna biha abwaaba alcharri waltaasir, wa taqdi lana biha jamia alxawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi, anta waliyuna. Allahumma anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa, naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqi qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbi rabbuna wa rabbukum rabbu kulli shayin rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.